Président Bassirou Diomaye nee na ki fi nekkoon njiitu réew mu ngi def ay coups bas. Maanaam dem na waaye mu ngi jéem a gàllankoor.
Non, xam nga Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, man su ma sañoon mu rafet ci mbir mi quoi.
Rafetu ci nag.
Waaw, parce que xam nga biñ ko nee xaaral ndogu mu bañ. Xam nga loolu, xam nga rek nga waroon xam ni amul lu ko neex, parce que xam nga nit nga jox ko pouvoir, toog ndogoo ndoog moom doo ko dem, mais nangu woo ndogu, xam nga te léegi.
Parce que loolu yaakaar ne balaa
Waaw, déedéet, mais bi heure dog jotee ba mu yéegee ci avion ba, la mu doon waxtaanee, soo ko déggee loxo dar gémmiñ. Li mu doon waxtaan ba mu yéegee ca kaw fu mu toll nii ba wan ñi ginnaaw, waxul lu rafet de.
Keroog wax nga benn wax ngeen ne da doon bañ gars yi calculer.
Waaw, calculer, buñ calculer du génn. Loolu dafa yàkkamti woon a génn. Xam nga lu mu la wax, xam nga tey ma wax la dara, xam nga tey kii Macky Sall, bu ma sañoon du ñaaw ci xare bi quoi. Lu dëgg ba pare, xam nga bi muy jël réew mi fii, dañ doon ñaawale Ablaye Wade, naan ko kii sa moroomu doom la, daanaka mun naa nekk sa sët. Du dëgg. Moom li ñu doon wax Ablaye Wade dañ ko kay delloo. Xanaa la Macky Sall am na pour man coow yi fi amoon ci bi mu yoree pouvoir bi, mu noppi waale ko ay nit di ko def. Loolu mooy ñàkk a nangul ay nit ni li ma yor nii war naa dem ci loxo yii. Xoola loxo yi nguur gi nekk. Est-ce que xam nga pour man Macky Sall da koo xeeb, dafa xeeb loxo ñoom Sonko de. Gis nga réew mi, moom Macky Sall ay loxoom moo ko ci doy, te nit ñi ay loxoom doyatu leen, loxo Sonko ñu doy ak Bassirou Diomaye Faye. C'est que Macky Sall li ngeen waroon def te def ko, te yéen xamu leen ni feek defu leen ko, Macky Sall du toog, du dañ ci jël xelam di ko def ci réew mi. Est-ce que xam nga li ma la wax? Yéen ñëpp a war a jël numéro téléphone am woo ko.
Macky ah.
Yéen ñëpp.
Wax ko lan?
Ne ko baal réew mi, bëggatuñ la. Dafa am ñu koy woo waa, xam nga dafa am ñu koy woo di ko nax. Léeg-léeg waa ji day tudd Abdou woo ko, soo mu tudd Ablaye woo ko, suba mu tudd, yaa ngi dégg.
Naan ko namm nañu.
Déedéet, waaw, tur yi ñi koy woo dafa am benn waay comme ça woote yi benn nit a koy woo te mu defa ni junni nit a koy woo, yaakaar na ni am na fi ay nit.
Ok.
Mais ñun ñëpp ñoo war a jëlandoo suñu numéro am, ñu defal ñu direct, mu gis ni ñii ñoo may woo, nee nañ ma fee a gasi.
Ok.
Parce que xam nga tey nga toog fenn 12 ans, Ablaye Wade ba mu fi toogee 12 ans, pourtant Ablaye Wade da koo fekk si biir dëkk bi, amaat fi mbooloo mu mu amul moom. Du dëgg. Léegi moom loo ba mu gisee Ablaye Wade ñëw, mbooloo mi topp ko ba moom mu jaaxal ko, la waroon a fexe moom bu fi jógee am mbooloo mu mel ni Ablaye Wade. Xoola li lay Ablaye Wade bu génnoon dox biir Maroc, sénégalais yépp a koy topp. Bu doxee biir France, sénégalais yépp jaajëfal ko. Léegi Macky Sall bi mu fi jógee ba léegi ma ngay dox ca Maroc, ban sénégalais nga gis mu koy kii? Te et puis dañ koy garder. Mën ngaa dëkk ci ñu lay garder yow. En vie dañ lay garder. Te yow buñ xanaa am loo président doo am sa intimité bopp.
C'est normal, ancien président la.
Wa déedéet, déedéet, Ablaye Wade da nga nii dox ak boppam di dem ak a ñëw. Ku aj day bañ ku séenu di. Yow Maroc ga nga nekk sax da ngaa jël ay nit ñu dar la gauche droite. Waxal rek lan nga def ba indil sa bopp loolu. Parce que nit booy judd ci àddina accompagnement wu Yàlla ngay am, mais boo demee ba ci àdduna ba amatoo accompagnement wu Yàlla doyatu la, fekk nit accompagné wu la doo dox. Ba ay nit di la song ci ay avion di waaj a xeex ak yow.
Nekk lu
Sa jabar jéngu, jabar ji fay la sant nag de, ñun fayeen xam nga rek. Bis boobu moo jéngu, moom Marème moo jéngu. Loolu moom gërëm naa si Marème, parce que femme bi da ko doon toroxal. Marème jéngu ba pare, xam nga bàyyi dara ñu la ciy gërëm ak bàyyi dara ñu la ciy xalab, mais bàyyi dara ñu la ciy gërëm moo gën.
Waaw, forum la, jërëjëf.
Est-ce que xam nga.
Pourtant Macky bi ñu ne bokkatul, bokkatul, du def troisième mandat, guddi googu dafa am ñu dem këram song ko di jooy, xam nga, di ko applaudir et tout.
Déedéet, ñooñu jooyu ñu de, danoo bëgg mu dëggal ko, danoo sonn. Laa ilaha illallah. Lu mu wëlbati ko waat ñëw naan ci njekk. Non, man demoon naa ba jàpp ne affaire bi, affaire Macky Sall, affaire da ko doon ci ay parents quoi.
Ci njekk.
Man demoon naa bay jël samay bagage. Ah, xam nga, gis nga, man réew mi neex naa ak naqari na, yooyu yëpp man intéressé wu ma. Xam nga lu ma intéressé, Bamba? Ñooñu jóge fi. Man problème mu ñooñu jóge fi laa amoon.
Demoon nga ba yaakaar ne moom réew mi nga bëgg a.
Non, man loolu rek, man xoola dem, man na fi bu na fi jóge rek. Parce que xam nga man ban bis laa am lu ma naqari? Bi mu toogee ne moom day nelaw ba 6 heures, yëgul la xew. Loo wax mu ne yëguma ko. Yow nga am sa papa, kër gi di dee xiif, mu ne yëgul xiif gi. Est-ce que sa baay baay la? Est-ce que sa baay baay la? Du dëgg. Xoola léegi, comme jox nañ ko suñu moroom boo xam ne nii mun nañoo wax ak moom. Waaw, mais moom nañu noppal.
Ci njekk rek.
Ba pare Macky Sall bi mu fi nekkee, xoola moom li koy lu mu waroon a xool xam ne affaire bi jeex na. Macky Sall bi mu fi nekkee, am na ñu jëloon ensemble bi bëgg koo def xabru. Paa yoo xam ne 1960 ba léegi bàyyiwuñ.
Dëgg la.
Lànk di continuer. Mais xoola bu xoolee ensemble xam ne benn paa desatu fa, mais doo wikki sa yaakaar. Ba pare xoola dafa am benn waay boo xam ne day wax waxu compté, bàyyiwu ci xel. Nee na Macky Sall nekk na fi directeur xaw ma naka, nekk na fi député, nekk na fi maire, nekk na fi premier ministre, nekk na fi président. Loolu la lim.
Ah, kooku du doyal, réew mi defal na ko lépp.
Loolu la lim. Loolu la lim de, du dëgg. Mais mujj gi moo rafetul. Influenceur.
Macky léegi lan la?
Influenceur la mujjee doon.
Ah, WhatsApp.
Ah bon?
Gisoo ko woon muy vidéo, Bamba, yow tamit nag gisoo ko muy def ay appel vidéo?
Waaw.
Te xoola, képp ko amul woon numéro Macky Sall am nga ko, moo lay woo, kenn woowatu ko. Bu njëkk ba boo ko musaan woo doo ko jot, mais léegi moo lay woo. Man bippe na ma di bippe ñëpp, dina la bippe de.
Dégg naa daa changé numéro.
Non, day woo ñëpp fu mu toll nii. Vraiment man sama goro su ma sañoon ñu xool bopp bi quoi, ba xam mi ngi tranquille quoi. Wax dëgg Yàlla, ñim ñi muy topp di woo.
Waaw, bañ titré la jë.
Ah?
Macky Sall appel Jimbo.
Non, eh, dégguloo ma, xoola woo yow kon de gëmuloo ma.
Dëgg la kay.
Day toog di woo ñëpp di bippe.
Yàlla Yàlla.
Non, man lan la ñuy doyee laa xamul, lan lay doyee waxkat yi laa xamul, lan la bëgg ñu waxal ko ko.
Maanaam ay baax baaxam yi mu fi def.
Ay.
Ay baax baaxam yi mu def ci.
Mais xam nga baax baaxi Macky Sall, est-ce que xam nga Macky Sall, est-ce que xam nga baax baax léeg-léeg yenn rëcc rëcc mbon yi day lekk baax baax. Xam nga loolu?
D'accord.
Parce que xam nga tey tëdd di nelaw, xale yi di dee, loolu rek dafa lekk lépp lu mu defoon.
Nga doon nelaw.
Xool, est-ce que xam nga Macky Sall liggéeyam bu tolloon ni jabalu Uhud, liggéeyu Imaam Ndaw moo lekk lépp lu Macky Sall amoon. Imaam Alioune Badara Ndaw.
Mais du Imaam Ndaw kese.
Non, xaara, Imaam Alioune Badara Ndaw, bis bi mu toogee noonu ñu koy àtte, muy xool bët yi but ba but, loolu duma ko, dafa nekk samay bët ba léegi.
Ndeysaan.
Mu leer ma ni foofu mu taxaw jaaxle, ma xam ma jël sama benn bis sama jaaxle laa xam ni day wër kan moo fi mbokkam, ana jullit yi, lu tax ñu may def nii.
Ndeysaan.
Yow Macky Sall, xoola temps bi mu fi nekkee, indi na fi taay taañoom Lat Joor, takk xare di xeex ba pare. Man réew mi lu tax ñu dem ba développement, droit de, xam nga, droit de l'homme, loolu lépp am, ñu dem ba réew mi amatul loolu. Fekk ko xam ne di jàngale nga ñukkati yóbbu ko. Waxuma ñeneen ñi ci des, dama jël imaam Ndaw rek. Xam nga man daal lu taxoon mu seetaan ñooñu ñu leen doon toroxal quoi, moo ma jaaxal. Ba pare gis nga bërki démb Marème Faye bi ñu jàppee Farba Ngom, est-ce que xam nga Marème Faye dafa daanu rab, dafa doon say daanu rab, feebar na ko 3 fan. Léegi bi ñu jàppee ñoom Sonko, ñaari jabaru Sonko yi di ko ñaan njekk.
Mère Ami Dia.
Moo tax gis nga bi mag ji jëlee bagage yi, ñoom Sonko amuñu woon problème mu dem seeti yaayam ñëw de, mais danoo dem këram fu la temps bàyyiwu ko fa, ñu xam ne du ñëwaat, seetiwul yaayam. Yére fanaanukaay bawu ko fa.
Ah bon?
Da ah yow tam damay seeti sama yaay, nga gàddu wëlis boo xam ne nii wax dëgg Yàlla sa yére yëpp necc, ñaata fan ngay def si sa yaay? Ah Ñaata fan ngay def si sa yaay yow?
Dubaï la waxoon.
Kan?
Dubaï, Dubaï.
Déet, mais xam nga Dubaay, man femme yi laa koy xam nga damay dem Dubaay, xoola li xoola da doon déliré parce que damay dem Dubaay, koo ko wax doo femme, femme yay dem Dubaay bi doo femme ah. Waxal nekk góor ci réew mi nag, jekki-jekki def sa bopp femme ndax bëgg a génn réew mi naan Dubaay laa jëm, mel ni kuy jëndi marchandise, da ngay commerçant.
Day shooting.
Waxal.
Da doon def ji.
Da ngay commerçant. Déet, man wëlis wu rëy wi te bàyyiwu fi ba kilot bàywu ko fa, moo ma jaaxal. Biñ ko séenee muy sànni daal yu yàqu yaak yenn yi mu suul yooyoo tax gaa yi woo gaa yi ne leen kii wax dëgg Yàlla boo leen ci jógul bu demee du ñëwaat de. Wax dëgg Yàlla, wax naa la fii ne la am na ko fi bàyyi ay xaram, billaahi wallaahi.
Nañu may xar yi.
Est-ce que wootewul téléphone naan ko jaayal ma xar yi, yónnee ma xaalis bi?
Xar yi moom bëgg nañ.
Mooy journaliste boobu nga xam ne lu waay mës a wax mu dugg ci, lu waay wax mu dugg ci, lu waay waxul mu dugg ci, lu waay wax laa wax mu dugg ci, mu ne ci rambaj.
Jërëjëf Awa.
Ak waajooju mel ni tamaate luqati.
Yéeme na.
Borom lex yu wàcc yi nu mu tudd di ngand ngandlu.
Alors Awa, ñu ngay bëggee Mbuub chéri Moussa Cissé.